Mbokk Iba KANE TV, tey dama leen andil entraînement le fou de Tay Shinger Eumeu Sène. Ñu fekk ko fii ci salle bi muy entraîné, ñu seetaan yenn séquence yi. Moom Eumeu, sa tànk yi daal kenn du ko laal.
Ah.
Ma ne tànk yi kenn du ko laal, wóorul.
Wóor wóor. Bàyyi mu nëbb ko rek.
Ah,
Bàyyi mu nëbb ko. Bi cong.
maa ngoog.
Bulu yi jaaxal na ma. Épaule yi mu yor. Ah non, cong yi moom saway.
Waaye li ngay def kon teew la rey koo xam ne daal fekk mu ah.
Yii épaule moom saway. Mu sës. Instant moom war na la avance bi.
Non, avance.
Léegi mu naan ngay contact, ñuy contact.
Bàyyi ma ñëw accéléré xool li ngeen di def.
Kon nga ñëw contact
Ba ma min prise yi.
Mën ngaa ñëw, mën ngaa ñëw.
Iba Kane nga xorom si mu lamb.
Waaw jàmbar, nu mu demee?
Nice.
Ça va bien. Mbaa yaa ngi seetaan Iba KANE TV?
Iba KANE TV, non, boo nga invité woon benn jour moo ko.
Ah waaw, dinaa la.
Man maay coach mbër yëpp.
Tur bi nan la?
Bolo.
Ah, Boro.
Bolo. Coach Bolo.
Ah Boro, na nga def?
Moo nekk nii nice.
Ziar naa la. Noo gisee Eumeu Sène?
Loolu siyaar. Waaw, mi ngi si forme de, mi ngi liggéey waaw.
Ah, nekkul mburu ak soow?
Non, même pas.
Ah, même pas. Ah,
Mi ngi job de.
temps yi mburu ak soow xew de.
Waaye moom non, bu la soo baaxul.
Mburu ak soow bi baaxul.
Dafa oyof da ngay nelaw boo ko naan boo ko lekkee.
Ah ah,
Mi ngi si forme de.
mu ngi si forme.
Waaw.
Ah kon dafa régulier.
Waaw, dafa régulier quoi.
Ñaata séance ngeen di def?
Moom yenn saa yi na def deux fois, yenn saa yi na def benn.
Deux fois parfois benn.
Waaw.
Bu ñëwee fii lan lay ëpp lu muy def? Ban liggéey?
Waaw, dañ travail cardio lu bari ah.
Cardio bi.
Waaw.
Ah
Dañuy travail cardio, dañuy travail musculation, mais musculation bi dafa am ay façon quoi.
ah, musculation yan façon la am? Ñaata façon la?
Waaw, dafa bari ay qualité yu si am yi nga xam ne mbër moom la soxla.
Waaw, moom la soxla. Mun nga ñu ko tojal tuuti?
Non, xam nga rek mooy loolu, am na yoo xam ne secret la.
Am na yoon secret la.
Waaw.
Ah d'accord,
Waaw, moom daal mi ngi job bu baax te boo ko xoolee di nga xam loolu.
mu ngi jóg ba avant contre Balla Gaye daal dina pare.
Non, kii est-ce que parewul nii sax?
Ah, est-ce que parewul?
Mi ngi si de. Waaw.
Kon combat suba suba pare na.
Non, pare na.
Ah, pare na, d'accord, merci.
Instant yi définition rek lay def. Loolu rek lay def, ay mottali rek.
D'accord.
Ok, waaw.
Encore. Génn foofu. Ok. Let's go, pousse. Un. Pousse, ah. Un. Jóge foofu. Face. Ok. Pousse. Encore. Un, deux. Ok, jóge foofu. Waaw, c'est bon. Vas-y. Encore. Ok, comme noonu, tourner quatre côté yëpp. Encore. 20 secondes, ah. Vas-y. Avec la garde ci kaw. Encore, ouais. Ok. 10 secondes. Bientôt terminé. Vas-y. Encore. 5 secondes. 4, 3, 2, 1, 10. Ah, voilà. Deuxième round bi. Fii nga dugal baaraam bu mag bi nga dugal foofu ba jëm ci ginnaaw dugal ko waaw. Dañu soriwaat encore ah. Après ñu dem leçon. Waaw, ak waaw. Ok. Soriwaat encore. Récupération une minute.
Oui, ah.
Waaw, dans 45 secondes ñu commencé waat. Soufflé bu baax.
Coach, c'est comment?
Moustapha Ndiaye.
Moustapha Ndiaye.
Waaw, l'international.
Li nga koy def loolu nii nu mu tudd?
Ah, lii mooy shadow.
Ah, Sado.
Lii mooy shadow. Shadow, waaw.
Ah, Sado lan lay def ci yaramu nit?
Léegi shadow bi ça lui permettre loxo yi am élastique, mën a bouger normal avant ñuy dem si gants yi.
Ah, la si. Ah, ba ñu ne si kan.
Parce que à chaque fois booy commencer boxe foog nga def shadow ba pare soog a def boxe normal, parce que mooy yee muscle yi nekk si épaule bi nga bañ a am ay courbature.
Ah,
Léegi moom lañ nekk def nii di réveiller loxo yi petit à petit pour mën a commencer liggéey bi.
d'accord. Noo gisee forme am?
Ah, instant yi moom ça va, xel dal na, am nañ ci yaakaar bu baax a baax.
Ah, il est à 80, 60,
Non, il est à 95 %. Il nous reste 5 % pour ñu mën a am l'essentiel, incha allah.
80 %. Kon suba suba bu amoon combat mën na bëri.
Suba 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 am nañu yaakaar ci moom.
Am nga yaakaar si moom.
Loolu moom j'en ai sûr certain, incha allah.
D'accord. D'accord. Séance yi ñaata heure lay durer?
Séance yi boxe moom maximum 45 minutes.
45 minutes.
45 minutes de cardio. Léegi instant bi pour li fekk am ñu combat, mën nañ def benn 35 minutes wala benn 20 minutes, ça va.
Ah d'accord. Waaw, 20, 35, ça va.
Waaw, le reste ñu bàyyi.
Waaw, il est régulier est-ce que?
Toujours égal à lui-même, c'est ça.
D'accord. Gis nañu mu jiitu la fi.
Macha allah.
Waaw, moom man pare woon naa avant, mais dama demoon ñëwaat.
Waaw. Ah, ñëwaat.
Comme que jaral nañu ko, ñu jëlaat oto ñëw, parce que à chaque fois ñuy xool lu koy may ndam, ñu nekk ci moom.
Waaw. Ñëwaat, dëgg la. D'accord, d'accord.
Parce que ñoom moom c'est ça, dañuy sonn ci ñun.
Dëgg la.
C'est ça quoi. Léegi on va faire 1 minute 30 ans. Shadow, allez, vas-y.
Sado.
Ouais. Souplesse, hein, fort. Ok, force, force. Mel na ku nekk si néeg, ah. Fort. Vas-y. Bu def pression, ah, fort. Ok. Yes, c'est ça. Aha. Tourne dans tous les sens. Ok. 46 minutes. Secondes. Aha. Encore. C'est ça. 36. Avant, arrière. Ok. Encore. 20 secondes. Ok. C'est ça.
Ok.
Dans 10 secondes. Jeex na pare dans 10 secondes. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 10. Léegi sa doon def, ah. Touche épaule. Bëgg une minute, une minute, ah. Defal une minute, touche épaule.
Eumeu saf na de, ah.
Ah.
Ma ne saf na de.
Waaw, ñu ngi jóg rek.
Ah.
Ah.
Une minute, waaw. Léegi une minute après ñu def touche épaule man ak yow.
Ok.
Waaw, une minute.
Waaw, mi ngi solo.
Ñu soufflé di récupérer.
Soufflé bu baax, ah. Xëcc nooy bi génne waat ko. Wala ñu def ko si kaw ring bi, touche épaule. Moo gën a oyof, ah. Yaa ci kaw bi.
Ok.
Def préparé. Waaw, ñu touche épaule ci kaw. Allez, ñu dem. Touche épaule, ah.
3, 4.
Bouger lu bari, ah. Ok, bu nangu ko laal.
Mën nañ def séance de boxe nii.
Ok. Vas-y, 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 génn. Dama leen, ok. Encore. L'autre côté, l'autre côté. Ok. Hop, vas-y. Yes, yes, yes.
Push, push.
Ah, good job. Deuxième round, ah. Ça indi gars yi. Gars yi ak kii power.
Aja. Yango. Nice. Jàmbaar. Ça va? Yaa ngi ci kaw. Ok. Jaaraama. Aja.
Toujours une minute, ah.
Mais du kii quoi, du doole quoi, mais juste système lay doon quoi. Mais dinaa sóoraale temps d'arrêt bi.
Ça ndox. Ok, mën naa la.
Voilà. Voilà, c'est
Ça wàññil kii tuuti. Ah, c'est wàññil. Baax na waaw. Baax na waaw.
gauche. Ok, gauche.
Une minute.
Gauche. Bu si def impact ah, dañuy foo instant bi. Gauche. Ok. Gauche. Gauche droite. Ah, gauche. Ok. Encore un. Un, deux. Ah, un. Ok, temps d'arrêt. À chaque fois loxo bi na nekk ci kanam ah. Récupère. Ñu foo waale récupération. Ok. Ok. Un. Ok, un, deux. Trois. Un, deux, trois. Un. Ok.
Ok. Gauche bi laa taxaw.
Ah, ok, pause garde.
Ouais.
Virage.
Gauche garde la.
Ok, ñëw. Un. Un, deux. Ah, un, deux, trois. Un, deux, trois. Un. Ok. Récupère encore. Garde. One. One, two. Un, one, two. Un. Ok. Récupère. Garde nii ah. Ok. Un. Un, deux. Un, deux, trois. Un, deux, trois. Un. Génn foofu.
Ok.
Nii. Ok. Génnaatal nii, c'est bon.
Ok.
Encore, demal, demal, demal. Demal, pousse. Récupéré waale ah. Un, deux. Ah, ah. Gis nga boo dee un, deux, bàyyi ko mu dem. Ñu dem. Un, deux, demal. Un. Gis nga. Un, deux, génn. Un.
Ok.
Ñu essayé waat.
Ok.
Récupération.
Eumeu bi saf na ah.
Ah.
Séquence bi saf na ah.
Waaw, neex na waay.
Looy sentir instant bi ah.
Non, neex na trop. Ouais.
Eumeu, séquence bi lu si neex
Non, sucré, piment, salé.
ah.
Ah ouais.
Ah.
Ay.
Suukar bi moo ngi génn
Waaw.
ah, ak graisse bi.
Ay.
Allez, un. Gauche.
Ay.
Uppercut si suuf. Bële waaw. Un ci kaw. Ci suuf. Un. Ok, li may la soxla. Ñëw un. Ah, ah. Encore, répété. Un, ah, ah. Un, deux. Ah, ah. Jeex na. Poussé. Encore un. Ci suuf. Fait. Ok. Un, deux. Ah, ah. Encore un. Ci suuf. Un, deux. Ah, ah. Génnal noonu. Encore, répété. Un. Ci suuf. Un, deux. Ah, ah. Génnal foofu. Encore, génnaatal nii. Demal. Un, deux. Ah, ah. Génnal. Bàyyi ko mu dem. Un, deux. Ah, ah. Génnal foofu. Trois. Un, deux, trois. Encore. Demal, demal, wëral, wëral, wëral. Wëral, demal, demal, demal. Un. Ci suuf. Un, deux. Un.
Waaw. Good job.
Encore. Bàyyi ko mu dem, bàyyi ko mu dem. Récupéré waale. Un, deux, trois. Un, deux, trois. Un. Ci suuf. Un, deux. Good job.
Maa ngi souffrir.
Nice job, nice.
Récupéré ah. Am nañ deux. Doole bien. Récupéré bu baax. Soufflé. Waaw, soufflé bu baax.
Ok.
Deuxième Eumeu, deuxième bi metti na de
Waaw, mais noonu la.
ah.
Ouais.
Ku liggéey jëriñu ah.
Ouais. Il faut souffrir pour sourire.
Ah.
Ah.
Ouais. No pain, no gain.
Dëgg la.
You know? No pain, no gain.
Ah.
All right. Willing God, God willing. Ay.
Yaa bokkal yaa ngi sonn.
Eumeu, chaque jour lii ngay souffrir,
Waaw, loolu la.
chaque jour lii ngay daj
Non, jour bu nekk ak joobam quoi.
ah.
Ouais.
Tey gant bi la quoi.
Voilà.
Eumeu, ana pono yi?
Pour yaa ngi fi. Pour yaa ngi fi.
Ah.
Waaye gisoo ko ci biir xanaa.
Mbeex mi nag Ah.
Pour yaa ngi ci biir.
Ah, ma ngi ci biir, waaw, après nañ ko xool.
Kon léegi gars yi ngi pono moom.
Ah.
Doy na waar.
Mais poto lampe yi jëla goo ko de.
Da ngay ñëw taxaw moom répétition bi nii la. Dama 1 2 1 2 1 2, wàccal wàccal, 1 2 3 1 2 3, encore 1 2 1 2, wàccal wàccal, 1 2 3, gis nga 1 2 ngay def dem ba pare.
Loolu bu ko jël répétition la. Loolu bu ko jël répétition la.
Ah.
Après ñu
Ok, waaw.
Da ngay def 1 2 1 1 2 3, ok. Te soo dóoree pare génn damay ñëw si kaw nga taxaw sur place récupéré mu ñëwaat. Léegi dañuy commencé jaar 1 cadre ko noonu cadre